Cey sëriñu boxaabe yi, xam naa ne business bii ñu jóg te de xam nga kañ lañ ciy jógee rek. Mbirum xëy bi daal fi mu toll dañ ko bëgg a def rek akimoo ko. Léegi ku jóg rek bu làmb amee rek kenn ku ci nekk wax ci wax wax ba géex. Ngeen xamoon li ci xëy bu de, waaye da ngeen koo xamut. Boo xamul dara nag moom daanaka mën naa ne doo neex a waxal. Waaye ku xam dara dëgg, xam mbirum xëy bu, xam suñu borom la mu namm, yaakaar naa ne doo jaab jaamam du ci sori de. Voilà, wala jaamam ci sori dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ni wan na ko mu gis. Waaye yéen dara lu ngeen jóge rek dem ca la ca des. Xam ngeen ne kii xàmmee ngeen ko, yaakaar naa bu yàggu rek gis ngeen ko ci benn kanamu kilifa. Voilà, la ko fa yóbbu ku nekk xam na ko. Voilà, mu ngi nii nag toogati na ci internet bi. Voilà, ñu dékkati ko ay micro, voilà, mu naan ay làmb ak yu kenn xamut. Sénégal yi yaa yërëm, ndax ñoom ku ñu dégg rek daw dem foofu jox leen seen xaalis. Waaw, da ngeen dee de, billaay da ngeen dee. Seen xaalis yi bu ngeen ko téewut da ngeen danañ leen naxa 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 nax, parce que yéen moom yaakaar naa ne da ngeen di gaaw a fàtte. Voilà, comme sëriñu buxaabi yi doo ngeen mën a jox seen xaalis, acca rek dox leen. Ñii ay businessman lañ, futtee ko dem liggéeyi lañ war a def. Waaw, buñ ko defoon moo gën ci ñoom.